Bismillah. Audu billahi min asheytaani irrajim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di dellusi ci li nga xamee ni moom lan baaxu woon a def, te mooy jàllale laaj yi nga xamee ni daa jëm ci mbirum diine. Ñu di ci ànd ak Sëriñ Moustapha Mbacke. Kon dañuy bàyyi sëñ bi mu nuyoo, bu ko defee ñu jublu ci incha allah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Xawnaka ya muinu bika nastaxiinu, wala xawla wala quwata illa billahi alali alazim. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, noo ngi leen di siyaare bu baax, di leen nuyu, di leen ndokkeel ci weer bi, di ñaan sun boroom nangul nu jaamu Yàlla yi ñu ci def yépp, te jéggal ñu mbooleem njumte yépp, te Yàlla sun boroom def nu yàgg ko fekke, ànd akuk tal akuk man, te lépp Yàlla sun boroom gërëm ko. Yàlla na Yàlla sàmm jullit ñëpp, aarale jullit ñëpp, te musal jullit ñëpp ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Bismillah.
Bismillah. Kon laaj bu njëkk bi, kii de laaj mu ni ki waroon a génne azakay xaalis, daal di jël xaalis bi daal ci tabax daara, jël daara ja nag daal koy joxe ngir Yàlla, ndax jëmmi tabax boobee dana ca mën a génne asaka wala?
Bismillah. Barke borom Tuubaa. Maanaam kooku li mu def ci boppam day nuru njuumte, ndax xam nga azaka ki mu war ci xaalis, xaalis la war a génne. Yooyu jamono bu fekkee dafa jël xaalis ba tabaxe ko dara, kon génne asaka wàccegu ko. Kon ci boppam li mu war a xam mooy ba léegi dafa war a génne asaka. Kon dafa war a génne xaalis ba mu war a génne joxe ko, loolu la war a def. Jëmmi daara ji nag moom asaka du ci war, waaye asaka ci boppam moo ko wàccegut, ndax daara jooju mu taxaw du taxaw taxawaayu asaka. La mu war a génne ci xaalis moom la war a génne. Bu ko defee nag daara ja moom nekk fa, waaye jëmmi tabaxub daara ji asaka du ci war. Wallahu taala alam. Bismillah.
Jërëjëf. Kii moom nee na day laaj ki nga xamee ni ab jaaykat la, am ku ñëw ci moom di jënd, te loolee muy jënd moom jaaykat boobu yoru ko, ndax dana dagan ci moom mu dem jël ko ci beneen jaaykat ñëw jaay ko ko?
Bismillah. Loolu bu fekkee moom day waxaaleeg moom ba juboo, doog a dem jënd ji la mu koy jaay, loolu dafa xaraam, loolu daganut. Bu fekkee day ñëw, day aji jënd, day ñëw jënd, mu waxaaleeg moom li mu ko war a jaay ba juboo, doog a jug nag di wuti la mu koy jaay, anam googu dañuy wax ne daganut. Bu fekkee nag moom dafa ñëw di jënd, mel ni amu ko, waaye woo na maneen moroomu jaaykat jënd ko ci moom ba jaay mi dog ba noppi, mu jënd ko ci moom, jël ko ci moom, ñëw jaayaat ko kii, loola moom dagan na, loolu dagan na. Waaye jaay loo xam ne yoroo ko, nekkut fi yow, nga xam ne da ngay waxaale nit ki ba njaay mi dog nga doog a jug di ko wuti, loolu daganut. Waaw, lu mel ni salam moom dagan na te nuru na loolu, waaye bu dee anam googu moo wax moom daganut, loolu dee su ko man. Wallahu taala alam. Bismillah.
Jërëjëf. Kii moom nee na day jaay ay xeef ak ay we. Loolu ñenn ci jigéen ñi dañ koy jëfandikoo di ci yokk ay xeef ba di ci yokk ay we. Muy laaj ndax loolu moom lu dagan la wala? Ba tey nee na am na lu ñuy wax leen, daa mel ni lu ñuy jokke kawar la. Muy laaj ba xam loolu it jaay googu dagan na ci moom wala?
Bismillah. Xeet yooyu mu wax, dañuy wax ne dafa araama jëfandikoo. Waaw, dafa araama jëfandikoo. Loo xam ne dafa araama jëfandikoo nag, jaay ko day araam. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, kon sagam jigéen ñi dañ leen di tere jokk karaw, kon di leen jaay li ñuy jokkee seen karaw, loolu day araam. Naka noonu yooyu mu wax yépp nga xam ne anam ci yu ñu jokkee karaw la, jëfandikoo ko ni mu araame noonu itam noonu lañu araamale di ko jaay. Wallahu taala alam. Bismillah.
Jërëjëf. Ki moom nee na booy lixtikaafe ci jàkka joo nga xamee ne duñ fa jullee aljuma, kon bu bisub aljuma jotee ndax da ngay wéy ca lixtikaaf ga wala da ngay bàyyi lixtikaaf ga dem julli ci?
Bismillah. Bu fekkee day li'tikaafe ci jàkka joo xam ne ajjuma duñ fa jullee ajjuma, su boobaa moom bu fekkee fan ya muy li'tikaaf fan yooyu ajjuma da caa bokk, kon day war a génn julli ji, day war a génn julli ji, ndax bul fàtte ne ji li'tikaaf gi moom ci nawaafil xayri yi ci la bokk, naafile gi yiw la, moom àggul ci doon farata. Julli ji gi nag farata la, moo tax kon faaw day war a génn julli ji, te bu génnee julli ji rek li mu jotoon a def day yàqu moom. Loolu mat na ca bàyyi xel. Moo tax aji li'tikaaf ji li'tikaaf bu fekkee bis yi mi li'tikaaf ajjuma da cee bokk, kon li mu war a def mooy dem defe ko ca jumaa ja.
Waaye bu ko defee faneen rek, bu ajjuma jotee faaw day war a génn julli ji, te bu jullee, bu génnee julli ji, li'tikaaf gi day yàqu. Wallahu taala a'lam.
Jërëjëf. Ki moom nee na lixtikaaf googu la bëgg nga wax ko mooy lan, maanaam lan mooy lixtikaaf wala nan la ñuy lixtikaafe.
Waaw, jëmmi bu dee li'tikaaf moom mooy taqoo jàkka ji. Ki koy def ab julit lay doon. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ab julit lay doon, mën naa doon góor, mën naa doon jigéen, mën naa doon mag, mën naa doon ndaw. Waaye ki mu war a doon mooy al muslim al mumayyiz, julit boo xam ne bu ràññetle la. Mu taqoo jàkka ji, te diirub li mu nekk ci jàkka ji yëpp mu nekk ci tudd Yàlla suñu borom ak julli ak jàng alxuraan, boole ceeg woor, boole ceeg di wattandiku ab jaxasoo ki soxnaam. Diirub li i'tikaaf bi lépp, gën jaa gàtt li i'tikaaf yi dem dana bis lay doon, gën jaa gàtt dana mat bis, munta yées bis. Bu ko defee mu boole ci yéene. Kon daal li i'tikaaf mooy taqoo jàkka ji, boole ceeg woor, te boo nekkee ci jàkka ji itam la nga fay def mooy jàng alxuraan ak tudd Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ak julli. Bu ko defee nga nekk ci loolu nag, boole ceeg koor gi. Loolu mooy anam, loolu moo tudd li'tikaaf. Noonu lañ ko xam ne loolu mooy li'tikaaf. Gën jaa néewam itam du mën a ñàkk mu mat ab bis. Wallahu taala alam. Bismillah.
Jërëjëf. Kii moom nee na ndax sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa xaat lahu la maxtaar lahu, nee na ndax moom daana lixtikaaf wala?
Waaw, bismillah. Loolu itam sax na bu wér ci ne sëriñ bi daana ko def. Loolu lu sax la. Sëriñ bi daa li'tikaaf, da daa li'tikaaf ba ci sax bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di feeñu, di wax ak moom ci tukkib géej gi, booba ci li'tikaaf la ko fekk. Loolu sëriñ bi daana li'tikaaf. Loolu bu ñu delloo ci waxtaane Sëriñ Abdul Ahad, da nga dégg mu di ko nettali ne booba sëriñ bi mi ngi li'tikaaf ci jàkkay Daaru Xuddoos ji, fi la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoon. Xaada lahu llah maxtaara lahu. Kon li'tikaaf sëriñ bi daana ko def. Loolu mooy li nga xam ne mooy li wér. Bismillah.
Jërëjëf. Kii moom nee na lan mooy li njëkk a war mukallaf? Nit ki bu doonee mukallaf, lan yan mooy yi nga xamee ne moom la ko lislaam njëkk a gàll ci kaw?
Bismillah. Ki doon mukallaf, li njëkk a war ci moom mooy mu jàng ba xam ni muy gëmee Yàlla sun borom, al imaanu, gëm Yàlla, tawxiid, xam ni ñuy wéetale sun borom, mu jàng ko ba xam ko, li ñu war a fas ci wàlluk sun borom mu xam ko. Loolu mooy li njëkk a war am mukallaf. Ginnaaw loolu, li ci tegee ci li ko war mooy itam mu xam ay faratay jëmmam. Mukallaf mu ne war na ci moom mu xam faratay jëmmam, xam ni muy jàppe, xam ni muy jullee, xam ni muy woore, xam ni muy aje Makka. Taxaw itam nag ci sàmmonteeg ndigali suñu borom yi, di nekk ci ndigal yi, di bàyyi tere yi, ak di tuubal suñu borom waxtu wu nekk ngir moytu merom suñu borom. Loolu ku baax ki Sëriñ Tuubaa xaar lahu la maxtaar lahu noonu la ko jàngale ci Aljawharu Nafis. Li njëkk a war mukallaf ci lu dog nee na mooy gëm Yàlla suñu borom. Mukallaf mu góor moo xam mu xam mukallaf mu jigéen, li ko njëkk a war diggam ak Yàlla suñu borom mooy mu jàng ba xam tawxiid, xam ni mu wéetale suñu borom, xam itam ay faratay jëmmam, xam ni muy jullee, ni muy woore, li ko war ci ay farata yoo xam ne kenn mënu ko ko yóbbaaleel, faaw da ko war a xam moom ci jëmmam. Yooyu itam mu jàng ko ba xam ko. Loolu mooy li njëkk a war mukallaf me. Wallahu taala a'lam. Bismillah.
Jërëjëf. Kii moom nee na xadis bii nii moom la bëgg nga indil ko ci ak ci lay sàkku ay leeral. Mooy xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: al muslimu man salima annaasu min lisaanihi wa yadihi, wal muminu man aminahu nnaasu ala dimaihim wa amwalihim.
Bismillah. Borom Tuubaa. Xadis boobu Abu Hurayra moo ko nettali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ab julit dëgg-dëgg mooy koo xam ne nit ñi mucc nañ ci làmmiñam, mucc nañ itam ci loxoom. Loolu kooku mooy ab julit dëgg-dëgg. Nit ki balaa ak njulitam a mat, day àgg ci nit ñi mucc ci làmmiñam, nga xam ne lorut kenn ci làmmiñam, du jëw kenn, du tooñ kenn, du ŋàññi kenn, aw làmmiñam daal nit ñi mucc nañ ci. Ay loxoom itam nit ñi mucc ci, nga xam ne du tooñ kenn ci ay loxoom, du mettital kenn, du jël alali kenn. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Dellu wax ne aji gëm Yàlla mooy ab julit ba tey, mooy koo xam ne julit nit ñi mucc nañ, wóolu nañ ko, nit ñi wóolu nañ ko ci seeni deret, wóolu ko ci seeni alal. Koo xam ne àgg na ci nit ñi am nañ xel mu dal ci ne du leen lor, du leen lor ci seen jëmm, du leen lor ci seen alal. Kooku mooy ab julit dëgg-dëgg. Ab julit dëgg-dëgg mooy koo xam ne julit ñi wóolu nañ ko ci seeni deret, wóolu nañ ko itam ci seen alal. Lool la hadis boobu firi. Bismillah.
Daa mel ni kon liñ ñu cërale woon ci waxtu daa mel ni daa xaw a kii. Waaw, kon ñi nga xamee ne jotuñoo asti ci seeni laaj, ñoo ngi leen koy jégalu bu baax a baax a baax a baax.
Ah, bismillah.
Waaw, kon nee na incha allah bu noppee danañ ko àggale incha allah.
Waaw, kon bismillah.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jul sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di ñëwaat ci jataay yi nga xamante ne muassasatul Wafa bi xuquqil iman moo ciy ànd ak yéen ci biir weeru koor gi. Bi weeru koor gi tàmbalee ba tey di 26eelu fan bi ak 6, di bis bi nga xamante ne ci lañuy yëkkati jataay yi, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu may ñu fekkewaat ko ay déwén yu baree baree bari. Tey nag ñu fas yéene cee ànd ak ay kilifa yu ràññeeku yu fasanti ko. Ki nga xamante ne moom la ñu dalal fii ci jataay bi tey muy Sëriñ Xasan Mbàkke Nasrullah, bàyyi ko ba Mbàkke Bawal, moom la ñu fas yéene àndal ci waxtaan bi. Di neggandiku tamit incha allah Sëriñ Seex moom Sëriñ Abdul Xaadir, moom tamit mu jóge ba Touba, fas yéene ñëw ànd ak ñun tey jataay bi ngir jëmmal ko. Waaye bala ñuy ñëw ci kaddu yi rek, dañuy njëkk a jox kaddu gi Sëriñ Mouhamed Mbacke mi nga xam ne moo yore lépp lu jëm ci wàllu communication ci kuréel bi. Su ko defee ni mu ko defee woon ci ak njalbeen rek, mu yëkkatiwaat ay kaddu yi cant jëmale ko ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndaloon liggéey bi ba lépp sont. Su noppee ci loolu tamit danañu jox kaddu gi Sëriñ Abdou Samad Mbacke moom Sëriñ Mouhamadou Awa Balla, niñ ko defee woon ca njalbeen moom tamit mu yëkkati ay kaddu yoo xamante ne day bàyyi ko ci ki nga xamante ne moo fi toog jotaayu borom Daaru Muxti muy Sëriñ Xalil Mbacke, ni mu ko defee woon ci njalbeen moom tamit mu yëkkatiwaat ay kaddu ci turu sëriñ bi. Su ko defee ñu door a jox nag sëriñ bi Sëriñ Assane Mbacke mu ñëw ci li mu war a waxtaanee incha allah. Kon li ñuy def rek moom mooy dañuy jox kaddu gi Sëriñ Mouhamed Mbacke mi nga xamante ne moo yore communication ci kuréel gi.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp, di Sant suñu borom bu baax mi nga xam ne moo ñu defaloon tawféex ci bis bu njëkk ci koor gi, ñu ñëwoon fii tàmbali liggéey bi, mu defal ñu ci tawféex nag ba mbooleem niñ ko bëggee woon ak niñ ko tërale woon, xalaate ko ni lépp mu defal ñu tawféex ba lépp sottee noona. Tey jii ñu war koo tëj, di sant suñu borom bu baax ci tawféex yu rëy yooyu nga xam ne defal nañu ko. Ci turu Muassasatul Wafa mooy nuyu mbooleem jullit yépp, di yëkkati rek kàddu yi cant yu jëm ci mbooleem ñi nga xam ne àndoon nañu ak moom liggéey bi ca ba mu ko tàmbalee, ca at yam ko tàmbalee ba ren ji. Tàmbalee ko ci sant kilifa yi, muy buñ ko waxee ci dëkk bi sëñ Xaalid Mbàkke dana yóbbaale kilifa yépp, njiital ci sëñ Muntaxa ak mbooleem kilifa yépp. Sant it mbooleem waa dëkk bi nga xam ne liggéey bi fii lañ koy defee, te bis bu set ñu bari ci ñoom bàyyi seen yitte ñëw ngir xam ne gan ñi fi ñëw ñoom la ñuy ñëwal, ñu ñëw teewee si jataay bi. Ñooñu Muassasatul Wafa mi ngi leen di sant bu baax, di ci teg nag mbooleem ñi nga xam ne ñoo tax jataay bi mën a am, muy waxtaankat yi nga xam ne ñoo bàyyi seen yitte ak seenu jot ñëwoon ci diiru peeru koor gi bis bu set ànd ak ñun liggéey bi. Ci turu Muassasatul Wafa ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, tàmbalee ko ca ka ca njëkkoon ba ci ka ci mujj, di ñaan suñu borom li nga xam ne wax nañ ko fi, ñun ci suñ bopp xam nañ ne nit ñi yittewoo nañ ko te jariñoo nañ ko. Moo tax ñu ngi leen di ñaanal suñu borom mu gën leen a sàmm te yokk seen xam-xam, yokk seenu wér, te it jéego yi nga xam ne doxoon nañ ko ba ñëw ci liggéey bi, yal na leen ko Yàlla fay. Kàddu yi cant yi ñu jëmale ci ñoom daal am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Di leen jéggalu it lépp loo xam ne diirub bi ñëwee ci dëkk bi bay dellusiwaat, lu xam ne luñ jàpp ne lu waroon a gën a baax la te xëy na demewut noona, ñu xam ne rek doomu aadama moo dul mat. Ginnaaw loolu it ñuy sant mbooleem ñi nga xam ne jàpp nañ ci kuréel gi ci ak nuñ ci mën a jàppee, mooy ñi nga xam ne ci ay xalaat, rawatina ñi nga xam ne dañoo génne ci li leen Yàlla wërsëgal def ko ngir liggéey bi, xam nañ ne loolu mënu cee ñàkk. Ñooñu it kuréel gi ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal suñu borom kenn ku nekk la nga yëngatu Yàlla defal la ci ak yokkute bu baax a baax. Di sant it mbooleem commission yi nga xam ne ñoo yoroon liggéey bi ci Al Wafa, ndax liggéey bi bu melee nii daa am nuñ ko tëggee, kenn ku nekk am loo yor, loolu moo waral mu mën a dem nii ba Yàlla yewenal ko. Loolu buñ ca jiitalee ñi yor xiyaada nga xam ne ñooy kilifay kuréel gi, di leen ci sant bu baax ci ndigal yeeg ak xalaat yu rafet yi ba ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi mën koo jariñoo. Ginnaaw bi ñu teg ci kuréelu saqaafiya nga xam ne ñoo yor culture, ñoom xëy na seenub liggéey mooy li ëpp ci liggéey bi, mooy xalaat waxtaankat yi, tànn thème yi, jokkoo ak ñoom ak coono yi ca war yépp, bis bu set daanaka ci la ñuy yendu fanaan ci daanaka. Loola ñu ngi leen ciy sant bu baax ci turu kuréel gi. Di sant it waa Tanzim nga xam ne mboolem li ngeen di gis ci jataay bi muy organisation bi ci xewal yeeg jataay bi, wàllu ndogu yi ñoom ñoo koy organiser. Di sant bu baax it waa lajnatul tanzimil majlis, mooy ñi nga xam ne bu ngeen gisee jataay bi toogukaay yeeg ak nu ñuy mën a def ba ku fi toog man fee toog toogaay bu yàgg ànd ak jàmm ak mën na fee yàgg, mooy ñi nga xam ne ñoo yor wàllu organiser jataay bi. Ñu ngi leen di sant bu baax ñoom it. Di sant ñi nga xam ne ñoo yor technique tamit, nga xam ne mboolem li ñuy def fii xañ na mbooloo mi fi nekk bari na, waaye buñ ko bu toon ñooma ñu mën koo waajal bañ mën koo génne, loola du mën a sotti. Ñoom ñoo yor wàllu technique bi. Di sant it ñi yor wàllu social, nga xam ne kuréel gi ndekam daa bokk ci li nga xam ne moo ko tax a jóg, muy tasaare xam-xam ak dimbale ñi aajo woon dimbal. Am na commission sociale boo xam ne tubaarkàlla def nañ liggéey bu am solo ci koor gi, jàppale ñi nga xam ne suñ borom def na leen ñu néew doole te yitte woon dimbal, ñoom it def nañ liggéey bu am solo. Di sant li nga xam ne ñi nga xam ne it ñoo yor wàllu maliya, muy wàllu finance, nga xam ne mboolem liggéey bi ni mu demee lépp day laaj ñu leen taxawu ci di leen jox li ci aajow, ñoom ñoo ko yor te ñoom it wax dëgg Yàlla seen taxawaay mat na sëkk, ñu ngi leen di sant bu baax. Di sant it ñu yoroon tasaare gi muy waa Ihlam, di sant mbooleem ñi ñu ko àndaloon nga xam ne mooy rajo yeeg télévision yi, suñ ci tuddee Bawol Média, Fawzu FM, Touba Mbacké FM, Moubarak FM, Benno FM, RTS Touba, la rajo Lamp Fall, Jant bi FM, Leer gi FM, UCAB FM, RFM, Afia FM. Di sant it seen YouTube yi nga xam ne doon nañ ko ànd ak ñun ba mën a gis li xew ci jotaay bi, muy Touba Vision, Alxadimiya, As-Samadiya ak Bisri TV, Cheikh Ibra Fall point com, Alhusna TV, Mouhalim Info, Xam Sam Réew, Furxaan TV ak fédération groupe WhatsApp yi ak mbooleem ñeneen ñu bëree bëri ñoo xam ne xañ na ñu ngi koy jàllale te yëgluwuñ sax kuréel gi. Ñu bëree bëri lañ, waaye nag ñi ngi sant ñëpp di ñaan suñu borom daal liggéey bi ni nga xamee ne noonu la ñu defale tawfeex ba mu amee nii ba mu yàgg ci alhamdulilahi rabbil alamin, ñu yàgg ko ànd lool te mbooleem liñ ci def Yàlla boole ñu ko nangul, te li fi génn ci xam-xam Yàlla def ñu dégg ko tam doon loo xam ne day jëriñ nit ñëpp, jëriñaale réew mépp ba mën koo jëmale kanam. Ñu ngi leen di sant te di leen tàllalaat loxo ci at yi ñu jëm ci wàll yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Mouhamad Mbacke ci kàddu yu am solo yooyu nga xamante ne mu ngi koy yëkkati ci turu kuréel bi ngir jagleel ko ñi nga xamante ne ñëpp jàpp nañ ci liggéey ba mu sont. Kon xam naa ne ni ma ko waxee léegi ci njalbeen rek, dañuy yëkkati kàddu yi jox ko sëriñ Abdou Samad Mbacke, su ko defee mu yëkkati ay kàddu yoo xamante ne day bàyyi ko ci ki nga xamante ne moo fi toog jotaayu borom Darou Mouhty, ni mu ko defee woon ca njalbeen rek mu defewaat ko noonu ci mujj gi incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا وسلم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokk yi jullit yëpp, ñoo ngi siyaare ñëpp, ñu ngi ndokkal ñëpp, sant ñëpp turu sëriñ bi, sëriñ Xaalid Mbakke, jot lépp nuyoom ak cantam ak mbégteem ci liggéey bi ak taxawaay bi. Ñu ngi doon ànd ak yoon bi keroog bi ko tàmbalee ba léegi, benn jotaay rek ko ci. Dañ leen waxoon ci tàmbalee ba rek, li moom ab université la, ndax li fi gën a ci xam-xam, gën ci borom xam-xam ni waa ne fi koy fekk. Bari waa ne ku fi ñëw koo xam ne lu bari réeroo na ci mbirum àdduna wala mbirum diineem, fii la ko xamee. Waxut ne da ngeen a xamal nit ñi lu ñu xamutoon, waaye da ngeen fayal nit ñi borom xam-xam. Am na ñoo xam ne bu doon toon jotaay bi mën na seen bañ a xam wala mën seen yéex a xam. Kon non seulement war ngeen xam-xam jox ko ñu jariñoo ko, mais war ngeen borom xam-xam. Maa ngi jàpp ne bañ commencé liggéey bi ak léegi ba ci at mi yi fi daje ci xam ay conférence, dañ ko daje def ko benn téere, yaakaar na mën a marja képp kuy def baax ci anam boo mën a doon rek, boo jëmee da mën nga caa gindeeku. Loolu nag liggéey bu rëy la. Kon nag sëñ bi nee na maam Cerno Ibrahima ne ko sëñ bi santoon mu koy jàngal nit ñi, leen xamal seen diine, loolee yéen a ko ci jàppale. Liggéey ba liggéey bu rëy la. Yéen a ngi jàppale sëñ Tuubaa tam ci jihaad ji mu waxoon ne ma lay def. Waaw, biñ ko tuumaalee ne ko da ngay jihaad, moom mi mut ne mi mu ko ne damay jihaad, doo ne wax ngeen dëgg damay jihaad, waaye li ngeen fekk ne moom laay jihaate, da ngeen a bokk, dafa bokk teg li may jihaate, ngànnaay ngeen fokk bokkut ngànnaay ma yor. Man ne ini jihaad bi tuqaa wala wax ini jihaad abdan qadima wala mooy bunu shaay bi. Nee na ci xam-xam ak ragal Yàlla ci laay mooy sama ngànnaay yi may jëfandikoo. Jihaad yooyu nag yéen a nga ci, yéen a nga ci. May wax ne nit ki bu déclaré jihaad nga ñëw ko damay ànd ak jihaad ji, te yoroo ngànnaay yi mu ngànnaay yow da nga ko sot, ndax dañ lay compter ji li soldat ci bokk ci. Kon nag yéen ci soldat si ngeen bokk, yéen a ci jihaad ji. Waaw, xam nga jihaad sëñ bi amul taxaw ba du tukki du fi jóge, ignorance du fi jóge, ak mbon du fi jóge. Kon nag jihaad moom laxasaay bi ne ci. Sant leen ci taxawaay bi, ci itte ju mat sëkk ci weer wi ñu ko defee, mooy weer bi nga xam ne ci Yàlla gën a bëgg ku ko defal. Yàlla waxtu bu nekk la bëgg ko, waaye weeru ko ci raw. Waxtu bu nekk la jege doomu aadama, waaye weeru ko ci raw. Kon fi Yàlla gën a jege bi ne fi ngeen ko liggéeyal, fi Yàlla bëgg ko liggéeyal, fi ngeen ko liggéeyal. Kon sëñ bi ne mi ngi leen sant bu baax, di leen dokkeel, di soññ mboolem taalib yi, soññ mboolem nit ñi ñuy dugg ci kuréel bi. Waajal laxa ginnaaw wàcc yoonu mbaru wàcc du am nañ fetli laxasaay gi. Waaw, borom dëkk bi mu seen maam borom daaw Sëñ Tuubaa wàcc na ko ay yoon yoon, waaye bu ko ne wàcc na rek mu ne ko du ma wàcc, yaa ma njëkk xëy wàcc ko. Kon liggéeyu murid moom du wàcc yoon. Waar wi wàcc na, waar wi daaw na, te ngi waajal wenn waar déwén. Ñu lay ñaanal ci barke koor gi ak sëriñ bi, ci morom sàmm leen, ñu teewaat ko déwén, kenn bañ a manqué. Jëf ji rafet na lool. Damay wax ne ñun léeg-léeg dañuy bëgg sëñ bi lool, waaye roy ko ci discipline ak organisation da ciy baax, ndax sëñ bi moom ni ko toon ku ko wax ne lu ko neex def, maanaam ku discipline la woon, ku am organisation, ku mën organisation la woon. Dañuy wax ne boo demee ci néegam, néeg bi mooy doon léppam, néeg bi mooy salle à manger, mooy waañam, mooy bibliothèque am, mooy chambre à coucher am, mais lépp da koy séparé. Lu war a bokk lu ne da koy ber ab jotaayam, lu war ànd lu ne da koy séparé, da koy ber ci anam boo xam ne bu jugoon xaaju guddi mu leen nam triste la soxla, maanaam jël ko te du la du fil dara, du daane dara. Loolu mooy discipline, mooy organisation. Yéen fii ko ñoo xam ne wala mbir mi tegu na ci yoon, macha Allah. Sant nañ bu baax a baax turu sëñ bi, sant leen turu dëkk bi, sant leen ci turu ñi liggéey ci jumaa ji, imaam yeeg ñi fi liggéey ñëpp, ndax lii ab sag la. Waaw, yokk ngeen dëkk bi daraja, yokk ngeen dëkk bi ab suufra, loolu sant bu rëy la. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal ñu teewat ko déwén, takkalaat takkaat leen laxasaay gi rek waajal déwén incha Allah. Yàlla ci morom sàmm leen te sàmm ñu ñëpp ba ñu àggat ca déwén. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Abdou Samad ci kàddu yu am solo yi nga xamante ne moom nga yëkkati ci turu sëñ Xalit mi nga xamante ne moo fi toog tey jataayu borom Darou Mouhty. Moom tamit kuréel gi tamit mi ngi koy jagleel moom tamit ay kàddu yu cant ak kàddu yu ñaan di la ko jagleel yow mi nga xamante ne moom lañu yow la ñu sëriñ booleel. Xam naa ne kon ni ko sëñ Mouhamed waxee ci njàlbeen rek, ñu delloo sant rek képp koo xamante ne jàppoon nga ci liggéey bi ba ni nga xamante ne noonu lañ ko bëggee woon ñu amee ko noonu wala ñu amee ko ñu kaw seen njort. Waaye nag ñooñu ñu gën ci ràññee nag rajo Darou Mouhty FM ci njiitul sëriñ Moussa Ndiaye, ndax bi waxtaan yi tàmbalee ba léegi ab équipe spéciale la ñu indi fii ci jataay bi, saa su nekk ñuy ànd ak ñu liggéey bi di def waxtaan yépp en direct ak di ko tegaat saa su ne. Ñoom at mi yépp dañuy continuer sax nag di teg waxtaan yi. Kon ñoom tamit ñi ngi ñaan Yàlla fay leen gën jàkkawee fay. Kon xam naa ne ni ñu ko waxee rek ci njalbeen, dañuy dalal fi jataay bi tey sëriñ Xasan Mbàkke Nasrullah, mu bàyyi ko fële Mbàkke ba Mbàkke Bawal, fas yéene ñëw ak ñun tey ci tomb bu am solo boo xamante ne bu mat a bàyyi xel la, nga xamante ne mën nañoo wax ne lii ñu def lépp ci lañ koy jàngate. Ndax li muy waxtaane moom mooy waxtaani diine yi tasaaroo na fépp, waaye ndax ñi ko war a déglu ñi ngi koy déglu te di ko dégg. Loolu nag lu mat a jàngat la moo xamante ne jàngat mu mat a bàyyi xel la, ndax bu ñu seetloo bu njëkk xaj na ñi daan def lu mel nii bariwut woon lool, waaye nag gis nañ ne fi na nii tasaaroo na ci Sénégal gépp. Waaw, ndax nag kon nag war nañoo xool ba xam ndax njariñ lañ cay séentu njariñ loolu am na ci, wala bu fekkente ne amu ci tamit naka lañu war a fexe ba li nga xamante ne moom lañ ci séentu loolu am. Loolu moom yaakaar naa ne jàngat la boo xamante ne jàngat bu am solo la. Kon loolu ci lay sëriñ Assane Mbacké Nasrullah fas yéene ànd ak ñun tey. Ni ma ko waxee léegi rek, mënoon na yem ci rek ci ne moom doomi soxna la, ñu jaarale ko fi ñu jaarale doomi soxna yépp rek, mu bàyyi ko ba Mbàkke Bawol, di sët tamit ci sëriñ Mamor Diarra, ndax waajuram sëriñ Sam Astu Lo moom doomi sëriñ Cheikh Asawalo la, sëriñ Cheikh Asawalo di doom ci maam Maam Mamor Diarra. Ci daaray waajuram tamit di sëriñ Sam Astu Lo, foofu la tàmbalee njàngum alxuraan karim, waaye nag àggalee ko fële ca Xelkoom. Bi mu noppee ci njàngum alxuraan bi tamit mu ñëwaat fii ci biir Touba, fréquenté ay borom yi xam-xam yu baree bari, kenn ku nekk mu tànq ci yow as lëf. Waaye nag li ëpp ci li nga xamante ne xamlu na ko ci wàllu xam-xam, sëriñ Mbàkke Abdourahman mooy ki nga xamante ne moo ko xamal fële ca kër sëñ Ñaan Diop ci Touba, ci daara joo xamante ne sëriñ Cheikh moom sëñ Abdou Khadir moo ko samp foofa. Bi mu noppee ci njàng mu xam-xamam tamit dafa continuer rek di bay ci tool boobu nga xamante ne ci la bàyyi ak maam yi nekkoon di bay, muy tasaare njàngaleem sëñ bi ak di dimbali ay mbokki jullit Ci lépp loo xamante ne lu leen jariñ seen wàllu diine la ak ci wàllu tarbiya. Mu nekk fële nag ci Ndakaaru, ci Jàmmagan Sicap Mbao, nekk fa ak ay mbokki taalibeem di leen tarbiya ak di leen jàngal, boole ko nag ak di gëstu ci lépp loo xamante ne luy tasaare liggéey sëñ bi la. Kon ci tënk rek, kooku mooy ki nga xamante ne moom la ñu dalal fii jotaay bi tey. Mu fas yéene ànd ak ñu nag ci tomb bu am solo bii ma wax léegi ne moom mooy waxtaani diine yi tasaaroo na fépp, waaye nag ndax ñi ko war a déglu ñi ngi koy déglu te di ko dégg. Kon loolu njàngat la moo xamante ne njàngat moo am solo la, moo xamante ne war nañ koo bàyyi xel, rawatina képp koo xamante ne yaa ngi yëngutu ci waar wii nii. Kon li ñuy def rek moom mooy dañuy jox Sëriñ Assane Mbacké kaddu gi, su ko defee ñaan Yàlla defal ko tawfiq, defal ñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabiina lahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Muhammadun sayyidul kawnayni wa saqalayni wal fariqayni min xurbin wa min ajam. Ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah xatima nabiyina wa kaana allahu bi kulli shay'in alim. Ginnaaw sant Yàlla, julli ci sangu-sang yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant a Seexul Xadiim sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, balim naa la Sëriñ Tuubaa mu def ko te ànd ko sagom, ànd ko mboolem taalibe yépp. Noonu lañ koy ñaanale bu baax a baax a baax sunu maam jiñ fekk ci dëkk bi, Sëriñ Xaalit, suñ boroom dolli ko kàttan ak wér, balim naal ci ëttub borom daaru mu àggale ko, ànd ko ak njaboot ki, ànd ko sagoom. Di ko ñaanal bu baax a baax sunu kilifa gañ bàyyi ca Mbàkke Bawol di Sëriñ Cheikh Ismaahila Mbàkke, xalifa Maamor Jaara borom Saam. Di ko ñaanal mboolem suñu xalifa yi nga xam ne ñoo toogee seen jataay way jur yi ak seen jataay maam yi, lañ fa naal ci yiw ak diine ñu mottali ko te ànd ko njaboot gi ak taalibe yépp. Di am mbégte mu yaatoo yaatu ci jataay bi, ci teew ci, ci wane ci, joxe ci suñu participation, di jël suñu nuyoo ak suñu siyaar lépp teg ko ci Serigne Abdou Samad, mu jàll ci mbooleem mbooloo mi yépp. Di jël nuyoo mu assas bépp teg ko ci loxol Serigne Cheikhouna, mu siyaar nañu mbooleem jataay bi yépp. Di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu seenu doxin. At yu baree baree ngi nii ngeen di taxawal lu mel nii, tàggat ngeen boroomi xam-xam yoo xam ne xemmeem ngeen leen, xemmeem loo ngeen leen xam-xam, te sabab ba di jataay bi ñu fi toog ngir wane ci seen lañ jàng. 2003 ba léegi du benn fan, du ñaari fan, ay at la. Ba ay kuréel yu baree bari sosu, inspiré woo ci jataay bi, ba fu baree bari bu Ramadan ñëwee ñu ngi fay taxawal jataay yu mel nii, te fii la doore. Kon loolu ak barkeel am na ci. Nekk jataay boo xam ne itam xam naa ne li ñuy bëgg a waxtaane xëy na mën nañ ko bañ a fekk fii, muy ci variété yu baree bari ci lañuy waxtaan, ci ay thèmes yu wuute, di ko tollaleeg jamono ba ñu ëpp ci ñi nga xam ne yittewoo nañ xam-xam, moo xam ki toll ci jàng, moo xam ki bàyyi, moo xam ki nga xam ne jàngut, dana ci mën a gis boppam. Loolu nag di lu am solo loo xam ne ni ko sëriñ bi junjee léegi, ñu bëgg cee ñëw, muy laaj boo xam ne wares na ko laaj ci pénc mi, te képp ku mas a yoru téere di jàngi rek tontu bi war nga cee xam dara. Muy seetlu nañ ne waxtaani diine yi tasaaroo na lool, waaye itam ndax ñi ci war a jot ñi ngi ciy jot te di ko dégg. Loolu moom buñ ko laajee, tontu bi mooy waxtaani diine yi tasaaroo na, loolu amul sikk. Ndax ñi ci war a jot ñi ngi ciy jot, loolu amul sikk. Ndax ñi ngi koy dégg nag, laaj bi foofu lay dellu si. Ndax suñ delloo ci ginnaaw tuuti, li doonoon jàmbat li mooy sunuy boroom xam-xam, lan moo tax Jegewantewuñoo askan wi, maanaam ci xeeti fànni waxtaan yi daan am, da ngay gis ne ni jamonoy doxe ñoom toppuñ jamono, dañoo reste rek nekk boroomi xam-xam yi jaamukati Yàlla rek. Su ko defee moom ñoom jamono duñ ko fekk, waaye dañuy toog rek di ko déglu, lu mu leen présenté ñu jël. Ñu dem ba loolu nag defe naa ne gàggantiku nañ ci bu baax a baax, ndax monde audiovisuel bi moom benn boroom xam-xam dootu wax ne ak siwma ci, ndax seen YouTube yi, compte yi nga xam ne moo xam TikTok la, moo xam Facebook la, moo xam bépp compte boo xam ne day aju rek ci réseaux sociaux yi, te foofa dem fa fekk boroom xam-xam yi. Kon ñoom jege si nañ. Waaye lan moo tax kon ñi ñuy jox message bi buñ ci joteet dañ koy bàyyi mu rot, duñ ko gàddu yóbbu? Xëy na kon ci niñ leen koy joxe la, wala ndax ñoom ñi koy jox dañ ko yitte woowut. Loolu lépp di loo xam ne nag ci jafe-jafe yi nga xam ne ci ni waxtaan wi bëgg a tëggoo noonu lay demee, mooy asbaab yi, lu ko sabab ba defut asir ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jeexintalul ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax wax ji. Waaye beneen tomb bi nekk comme jeexitalu ci, ñàkk jeexital googu lan la jur. Tombum ñetteel bi nga xam ne nag mooy lan moo nekk solution bi, lan moo nekk solution bi? Ndax boo dëkkee ji di def mbir, ñépp xam ne yaa ngi koy def, am na loo ci jublu, la nga ci jublu gisoo ko, kon la taxoon nga koy def amoo ko. Soo ko amul itam, moo xam da ngay delluwaat fa nga jóge woon, xoolaat yoon wi, waaye laa tamit solution booy mën a jël, loolu faawu itam du mën a jàkk. Fi ñuy njëkkee rek bala ñu tàbbi ci waxtaan wi, solo si nga xam ne wax am na ko te ñàkkal ko solo lool ñu ëpp nag, ba tax na diine ji dañ ko ubbi noonu rek, ku ci bëgg a wax wax ci. Léeg-léeg nga gis koo xam ne ak ndawam joxu ko diine, lijjantiwu ko, waaye day màgg jekki-jekki wax ci wax joo xam ne ju ne weng lay doon, waaye du gis ku ko corriger, ndax sañ na ko, ndax jox nañ ko ci liberté. Am ñoo xam ne it mën nañoo nekk ci meneen métier, suñ màggatee nag ba lañ doon def loola gàntal leen ko ndax mënatuñ ko, dañuy dellusi nag ci diine ji, bëgg cee daal di doon kenn. Loolu ubbi ku demee noonu moo koy indi. Loolu nag dañuy delloo ci ne ndax bari xam-xam mooy rek jeexali téere. Loolu buñ ko laajee day nekk déedéet, ndax li Sëriñ Tuubaa di wax naan alxilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun ma diraaya inna allasi lam yaxsa rabbal alamin laysa bi aalimin wala afnal funun. Am na koo xam ne jàng na, mi ngi wax, waaye kenn du ko dégg. Lan moo tax kenn du ko dégg? Waxut te Yàlla tax, waxut te Yàlla tax. Ndax wax te Yàlla tax mooy ki ngay wax yow yittewool mu xam, waaye yow bul yittewoo ñu xam la yow. Saa bu ci duggee rek wax day yàqu. Kon ñoom waxuñ te Yàlla tax. Te muñ demee ci yonent yi nga xam ne ñoom la Yàlla yabal jox leen message yi ñu indi ko, ñoom ñëpp la cay njëkk jiitu dañuy nekk ñu mën a wax. Fi ne yonent boo xam ne dafa tële wax, dafa mënta wax, dafa muuma ci par exemple, man boog jàngaguma ko. Kon ngir nga mën a jottali message da ngay mën a wax. Kon ñoom yonent yépp mën a wax. Yonent Yàlla Musaa mi nga xam ne ngànt tàbbi woon na ci làmmiñam it, suñ borom da ko booleel ku koy waxal. Waaye kooki noonu yi doon ko waxal muy Xaarun.
Ba ko yonent Yàlla Muusa ñaanalee ci boroomam, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, yow Yàlla, Yàlla nga leeral sama dënn, jubal sama làmmiñ. Ba ko suñ boroom yi yàpp, bokk na ci lam ko waxoon mooy fa xulaa lahu xawlan layyinan la'allahu yatasakkaru aw yaxsha. Muy sooy wax nooyalal saw làmmiñ, ndax ki ngay waxalkat ñaar rekk la lay dégge, day fàttaliku wala mu ragal. Boroom xam-xam yi di wax ne nag buñ nattee dañ naan nit mënta wax ak ku gën a dëgër bopp Firawna. Mënoo jekk ci message ba fawxa yonent Yàlla Muusa. Kon yow mi wax, wax ngay njëkk a jox cër, wax ngay njëkk a jox cër, ndax situation àdduna yépp waxa lay tàmbalee, wax moo koy jeexal. Jaaxle ak yonent Yàlla Sayyiduna Maryam, ba mu jaaxle ba jaaxle ba coow la jib, ñu bay ci ku ne ba coow laaj ci lu ko musal, nen bi nekk ci berceau moom moo wax xaala inni Abdullahi. Kon foofu danga fiy déggataan ne suñu borom solution bu muy indi rek ci wax la koy indi. Nga ñëw ci yonentu Yàlla Muhammad, dundam gi moom lañ ci xam koo xam ne mën nañ koo wax al ummi yi, mu nekk aw tagg ci moom. Du jàng, du liir, waaye Yàlla wàcc ci moom loo xam ne lépp ay wax la. Te ba mu ko koy sayit néew ko bindal, iqra la ko wax, jàngal. Kon yooyu ci ngay dajale xam ne yow mi jàng ba xam, mënoo ëpp xamle, mënoo ëpp xamle. Ndax bari na ñoo xam ne tey jàng nañ, xam nañ, waaye am na lu dox seen diggante xamle, muy bëgguñoo nekk waxtaankat. Loolu nag ci saytaane di togg lay bokk. Mooy bu yonent bi ne balixoo nii xataa wala aaya, yow nga jàng ba pare, waaye nag xëy na wax gi day dox sa diggante koo bëgg a doon, moo xam personnalité la, moo xam lu mën a doon, waaye jàng xam nga war ngaa wax. Kon kooku lépp lu dox ci digganteem ak wax rek, wax jëru ko. Kon kooku ñàkk xam wax ak wax lu muy représenté ci pénc mi moom la xamut, moo tax waxut. Kon wax noonu la amee dayoo ak wàccuwaay bu kawe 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 kawe, nga xam nit mënu ko ëpp. Bu njëkk nag daanañ wax boroom xam-xam yi di leen ko tooñe naan soo jàngi jee ba ñëw lu mu sori sori ñaar rek ngay mën a nekk, ab jàngalekat wala ab waxtaankat. Te loolu lépp buñ koy wax dañ la koy wax rek ngir damm say laaf ba nga jàpp ne am na lu ëpp ci mission bi ay wax. Su ko defee côté boobu moom dañ la ci daal diminuer ba ñu bëree bëri jataay yu jataayoo leen di leen waxtaanloo lu jafe lay doon, lu jafe-jafe jafe lay doon. Te amaana nag message yi nga xam ne moom moo soxal penc mi mën nay war a bàyyi ko ci ñoom, waaye sax léeg-léeg mën nañ koo mane ni ko ñépp mane, waaye dañuy wut ku koy wax. Xëy na ñoom buñ ko waxoon impact bi muy am du tolloog bu ko ki ñu koy wax loo waxe. Kon loolu mooy wàccuwaay wi nga xam ne war nañ koo jox wax, te xam ne wax daf koo am. Li waral nag wax yi nga xam ne boroom xam-xam yi ñu ngi koy jataayu di ko jàngale di ko wax du dugg, mooy ñu ci bari dañuy jàng xam-xam waaye dañuy fàtte culture. Jàng ba am xam-xam waaye boole woo ci sa culture. Xam nga ni ngay kowenkere naar bi, soo ko bëggee kowenkere wolof bi du sotti, bokkuñ ay tolluwaay. Nga xam ne li ciy feeñ dëgg-dëgg mooy da nga gis koo xam ne mën naa waxtaan ba bare, lim doon wax képp ku jàngul ne moom mënu koo jariñoo, parce que waxutoo nag ñi jàngut, mais ñi jàng ba pare lay waxal. Moo xam dafa jàng tubaab, moo xam dafa jàng arab, ndax wax ja la ciy gën a feeñ mooy waati tubaab yi ak waati arab yi, moom yooyu rek lay jëfandikoo.
Su ko defee nag, ki nga xam ne moom dafa romb rek, kooku danaan fii du sama place, daal di romb jàll. Loolu jafe-jafe la, boroom xam-xam bi am nañ jafe-jafe boobu, muy ku ci jàngi ba ñëw, booy wax doo wax ak waa jataay bi, mais xëy na ñi fi nekkul ngay waxal, wala ñu ne ki toogoon fii boroom xam-xam la. Te loolu nag ay arab du ko wane, waaye culture moo koy wane, mooy xam ñi ngay waxal, mooy xam ñi ngay waxal. Loolu boroom xam-xam buy wax, loolu nga war a njëkk a jàng ba xam ko. La cay dooleeku mooy wax, maanaam xitaab dañ koy boole ci aar. Yàlla jagleelu ko ñëpp, Yàlla jagleelu ko ñëpp. Am na koo xam ne mën na jàng ba jeexal téere yépp, di boroom xam-xam bu kenn na tablewut. Soo ko tegoon ci mbooloo ne ko dama bëgg nga waxtaan ak mbooloo mi, lim xam mënu koo joxaat mbooloo mi. Li koy gàllankoor nag, li cëpp mooy da leen koy bëgg a joxe ni mu ko jànge, te boobaa du sotti. Ni nga jànge yow ay 10 at jëm kaw, nga jàng ba doon xam-xam, benn ab jataay nga bëgg cee waxee ki lay déglu ni nga jànge yow, boobaa du sotti, du la déglu sax, day nelaw wala mu gëmmentu wala mu gis ne moom niveau bi dépassé na ko, bu daal di bàyyi, daal lay bàyyi. Su ko defee nag, loolu li muy jur muy beneen yàqu-yàqu mooy waxtaankat yi dañuy am xeetu comité, ku nekk ki ngay topp ñuy déglu, loolu la ñu mujj am. Am na koo xam ne tey lim gën a yittewoo mooy fatawa. Bépp boroom xam-xam bu du def loolu moom, bu la déggee ngay wax du la déglu, parce que daa am benn bis mu mos toog ci kuy def fatawa, mu dégg ko, moom da koy topp, ci comité am lay bokk. Su doon ci réseaux sociaux yi ñu ne ay followers jëm noonu, moom foofu lay dem, foofu lay dem abonné. Am koo xam ne danga koy waxtaanal ci sëriñ bi, saa boo ñëwee foofu ngay wax, moom ba min la ci loolu, loolu lay yow lay topp ci loolu. Waaye ki moom waxtaan wi dëgg-dëgg nag mooy ki nga xam ne moom dafa xamut, dafa xamut moom ba xamut, nga xam ne yow da ngaa jublu mu xam, nga war a waxtaan, nga war ko waxtaanal. Kooku métaphore yi ngay jëfandikoo ba mu dégg li ngay wax mooy daf cay bokk nga jox ko wàccuwaay moom mi lay dégg ba pare, soog a jublu ci li nga ko bëgg a wax. Suñ nee wàccuwaay nag mooy yow boroom xam-xam bi nga xam ne, yow boroom xam-xam bi nga xam ne da ngay wax, bul nangu mukk, bul nangu mukk tàbbi ci ndëgg sarax gi nga xam ne ñiy wax ñëpp, ñi ci ëpp tàbbal nañ leen ci. Mooy wutal nañ leen maanaam ay fans club. Fans club maanaam mooy nga dem ba booy wax léegi doonatul ne nit ñi ngay jàngal, waaye daa am façon waxin boo jëfandikoo bañ xam ko ci yow. Saa boo ñëwatee foofu rek nga koy teg, mën na am jataay bi sax duñ ko soxla, waaye nag pour yow nga xaw a am loo gañe, dafa lay jaral boo ñëwee lu metti metti rek foofu nga koy tegaat. Su ko defee nag nit ñi dañuy dem ba tàmm la ci loolu, jàpp ne loolu mooy dëgg-dëgg wax ji, ku waxewul noonu dañ lay bàyyi. Ci joxin wi ba tey dañuy bañ wax ak war a wax ak nit belencé ko soo ko wax ak moom, maanaam joxoo ko benn gëdd, joxoo ko benn gëdd soo ko bëgg a wax ak moom, du la dégg. Ndax la lay dara du la dégg mooy moom gàntu na ba pare, gàntu na ba pare. Moo tax foofu dañ fiy nattale yi nga xam ne dañ naan mënta ñàkk ci ab yonent, muy dëggu, tabliix, amaana. Maanaam da ngay nekk nit ko xam da ngay dëggu, mën a jotal, waaye da ngay am charisme ci nit ñi. Jafe-jafe yi foofu da ci bokk mooy nit koo xam ne boroom xam-xam la, xam nañ ne boroom xam-xam la, waaye yàq na boppam, yàq na boppam. Mooy jàng nga, xam nga, waaye nag alali àdduna jiital na la ba booy wax li nga ciy gañe ngay gën a def faveur ci li ngay wax, wala boo daanee lay wax kiñ lay def ngay gën a jox wàccuwaay ci li ngay wax. Loolu jafe-jafe mag la ci. Am ñu ci daliloo nag naan yonentu sallallahu alayhi wasallam wax na ni Suñ boroom dana gindee aw xeet ci làmmiñu kàccoor. Loolu même bu dee dëgg, istisna la, du xaaxida bi da ciy génn moom, day tege ne nga xam ne soo doon wàññi 10 da nga naan kenn. Nga xam loolu du li ñu war a topp. Li ñu war a topp rek mooy ki nga xam ne day jàng, xam li muy wax te di ko wax te Yàlla rek tax, te di ko wax te Yàlla rek tax. Su demee nag ba nga xamante ne bii ne wax day doon métier moo xam ne waxtaan day nekk métier moo xam ne loolu ci problème yi la bokk, nekk métier moo xam ne dañ naan diw ab conférencier la, mooy li nga xam ne moom ci lay amee lim soxla, lim bëgg ci la koy amee, moom ci lay yor këram, ci lay def yooyu. Day dem ba yóbbu ko ci bépp baat bu muy jëfandikoo muy jur koom, du ko bàyyi, du ko bàyyi, du ko bàyyi mukk, ndax loolu moom la nattale ci ay waxam, ndax moom conférencier la, mooy métier, te wax wërta nekk métier, wërta nekk métier. Li mu war a nekk rek mooy am njàngale. Nit ku Yàlla dimbulee nga jàng, am fasaxa, mën a wax, ngay wax te Yàlla rek tax. Ki ngay waxal soo tàmbulee rek da nga koy connecté, mu ànd ak yow ci biir wax ji, nga xool ko moom, liir ko ba xam dégguwaayam, nga ànd ak moom ci déggin boobu ba mën koo jox li ko bëgg a jox lépp, te moom jafe-jafe benn jafe-jafe du am. Beneen bi topp nag mooy nga xam ne message bi tee na message bi def jeexit, mooy léeg-léeg wax yi day desee jóge fi mu war a jóge. Dañuy ëpp wax, day am nit ñi, day am ñoo xam dañuy ëpp wax, dañuy jiite mbooloo lool, ñu topp leen, waaye bu ñu waxee ñu dégg leen, waaye dañ koy ëpp wala dañ ko dul man, dañ koy ëpp wala dañ ko dul man. Su dee ëpp gi mooy dafa am lu ñuy wooyee personnalité boo xam ne virtuel la nii rek, wérut. Mooy personnalité boo xam ne bis boo defee xarakaat rek mu yàqu, nga xam ne lu habillage la boo takk ba mu teg rek nga teg ko, nga xam ne yow doo yëngatu, doo wax, doo baj-baji, même yooyu yëpp doo ko def, ndax parce que am na tekk ji, am na lu muy nëbb. Waaye nag bu dogalee noonu mënul ñàkk yow mi nga xam ne boo waxee day def impact, ngay wax ak nit ñi ci di leen jàngal, ci fekk si leen ci seeni niveau di leen jàngal, ndax ci yow lañ ko gën a séentu ci ku mën a doon. Ndax kiy wax fukki nit sañ a jëf sa sañu noo bañ, du bokk ak ki nga xam ne bu waxee kum neex jëfe, kum neex bàyyi, duñ bokk. Kon foofu itam am nañ fi jafe-jafe. Bi may ñëw démb rek, bi may ñëw rek, am na ku ma envoyé message di ma ko wax, di ma ne ma man moom dama lay yóbbante ab jàmbat, muy ñun bëgg nañu waxtaan yi, ñu ngi koy teewlu, waaye nit ñi koy joxe day ëpp, maanaam da leen di jéggi, da leen di jéggi. Te nag nit boo koy wax aw wax, wax joo xam ne daf koo jéggi, àdduna du neex a neex a neex ba ngeen déggante, du ngeen mën a déggante mukk ci li nga koy wax, parce que wax da nga koo jéggi. Kon loolu itam ci jafe-jafe yi nga xam ne tax na message bi mënta àgg ci lay bokk. La ca toppit nag, te xaw naa koo laal tuuti, mooy at taxaawul ijtimaahiya wa saqaafiya, mooy fi ñuy déggee wëlbatiku gi nga xam ne mbooloo mi wëlbatiku nañ ko jëmale ko ci beneen déggiin fu ñuy déggee seen nopp ngir jàng, muy lan? Facebook, TikTok, xeet yooyu nga xam ne moo gën a yaatu, ci la ñuy concentré wu ngir lan? Di ca jànge. Te boroom xam-xam yi topp ñu leen, topp ñu leen foofa, fekkuñu leen fa. Ndax tey jii boo xooloon ci mu penc moomu ñuy wax ay TikTok ak yooyu noonu, da nga fa gis koo xam ne la muy wax xëy na yàq lay gën a def, waaye diine la koy askanale. Waaye da ngay gis na itam bu commencé rek day am ay 10,000 nit yu koy topp, 20,000 nit yu koy topp, yoo xam ne liñ koy toppee du dara lu dut Daf leen a fekk ci seen monde di ci waxee ak ñoom. Nit nag boo ko fekkee ci mondam di waxee ak moom, faw da lay dégg, faw da lay dégg. Ndax nit koo gis am na lu mu gëm, am na lu mu bëgg, am na nu muy gisee mbir. Su fekkente ne da nga ñëw nag wàcc sa bopp, ñëw ci li nga xam ne ñoom moom la ñuy dund, nga ciy wax ak ñoom, faw dañ lay topp, mënul ñàkk, dañ lay topp, dañ lay déglu. Loolu itam boroom xam-xam bi war nañ cee bàyyi xel, bàyyi xel bu àgg ci xam ne itam wax moom benn objectif rek la war a am, mooy ki ngay waxal xam li nga bëgg, li nga bëgg mu xam ko, moom mu xam ko. Loolu rek benn njariñ boobu rek la wax ji mën a am. Waaye beneen njariñ boo ko def nag bu dul loolu, wax jooju day yàqu, day yàqu. Beneen bi topp nag mooy faible gi nga xam ne jokkaloog boroom xam-xam yi ak waxambaane yi def nañ ko. Muy faible gi nga xam ne jokkaloog boroom xam-xam yi ak ndaw ñi def nañ ko. Muy dañoo xaw a soree, dañoo xaw a soree ci ay monde yu bëree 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 bëri. Monde yi ñu soree mooy dafa am loo xam ne boroom xam-xam képp moo ko sañ a wax, te ñu ëpp ci ñoom jàpp nañ ne wax ko da leen di tee doon kiñ doon. Mooy li ma waxoon léegi, muy personnalité bi dañuy gën a sàmm ci message bi. Maanaam tey jii bu fekkonte ne am na gone yu góor yoo xam ne ni leen di Yàlla bindee, boo leen nee xaala duñ ko xam, boo leen làkkee français duñ ko xam. Waaye nag ñoom ci sa ci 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 ni ngay jaxasoo ak ñoom, da ngay adapté ci seen système ba mën leen a dugal ci lu mu doon. Boo xoolee ci jamono fi mu toll nii, yi xew gannaaw bi nga xam ne amutoon ci at yee ñu bari, nga xam ne da ngay gis ñoo xam ne dañuy jóg daan ne ay xuraan yu lañ, ñee jóg ne nangam lañ, te ñoom ñëpp nag dañuy am comité bu leen di topp boo xam ne dañ leen di gëm, dañuy gëm ne lu ñu wax dëgg la, dañ koy gëm bu baax a baax. Léegi nag yow mi nga xam da ngaa jàng ba xam mën a démanter lii ci wax ju leer, da ngay jàpp ne wax ji ci ki muy jóge, muy wax ngay wax, muy wax ngay wax, maam dafa am lu mu lay yàqal, muy wax ngay wax dafa am lu mu lay yàqal, te fekk ne moom day yàq, yow da ngay defar. Ki yàq nag maanaam pas-pas bu mu am ci yàq, ak donte yàq gu tege ci réer la, yow mi gindeeku war na laa jaral lu këpp ba nga defar. Kon wëlbatiku gi nga xam ne wutiinu xam-xam yi soppeeku na ko jëmale ko ci audiovisuel, boroom xam-xam yi ci tardé yépp daanaka mënatuñoo wax lu nit ñi dégg ndax toppuñ ñooñu. La ca toppaat mooy su fekkente ne problème yi yépp am na, problème yi yépp am na, problème yooyu nag day am ay jeexit yu muy jur. Muy ndaw li ci jëmmam, jëmmi ndaw yi réew mi booy xool, maanaam kenn ku ci am pas-pasu diine bu dëgg boo xam ne ci imaan la tàmbalee, daanaka du am. Dañuy xaw a bàyyi diggante yu bëree bëree bëri, duñ dox ci diine. Soo leen di wax ci diine, da nga leen di xaw a xatal ndax bëgguñu ko. Boo leen di wax ci diine, da nga leen di xaw a xatal ndax duñ ko bëgg, ndax nàmpate leen luñ leen ci. Ñu bari ci ñoom ñooñu nag, fi nga leen di fekk, doo leen fekk jataay yi, ci mbedd mi nga leen di fekk, waaye laa tamit ci réseaux sociaux yi. Te boroom xam-xam yu bari nag ba tey seenu laaj ci maîtriser guñ réseaux sociaux yi ba mën caa bay aw laaj ci jëmale ca, ba mën caa bay aw laaj jëmale ca. Mooy dañuy sori ñi nga xam ne ñoom lañ war a jox message bi, dañ leen di sori. Li muy jur nag mooy, te jur na ko ba noppi, mooy gone yu bëree bëri dëddu nañ boroom xam-xam yi, dëddu nañ boroom xam-xam yi, ndax parce que am nañu ci rax ñoo xam ne dañuy waxuk yàq, te dégg nañ leen, te ñoom la seen message gën a jot. Li tax seen message gën a jot, ñoom dañoo gën a néewuk seexlu, maanaam dañoo gën a néewuk seexlu. Mën nañoo wax ak ku ne, bañ na ko ba ñoom sax ki xamul dara Ki xamut dara lañ gën a sawar ci ki am xam-xam. Ki xamut dara lañ gën a sawar, ñi nga xam ne xamuñ, nga xam ne ci mbedd mi lañ nekk, lijjantiwuñ jataay yi, amuñu kilifa, foofu ñoom seenub liggéey dëgg-dëgg foofu lay gën a jëm. Te wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy am ndam bu baax a baax. Moo tax waxtaani diine yi mën naa bari, mën naa tasaaroo, waaye ngir ñu am ci maanaam jeexit ji mu war a am day jafe, ndax parce que ña ko moom joxuñ leen ko, ñi ko moomut lañ koy jox, muy ñi nga xam ne wax dëgg la nga waxut ca wax ja sax lañ gën a xam ci li nga xam ne dañ koy wax. Su ko defee la cay toppaat mooy tey bokk ci lañ ca war a boo dolli mooy tajdidul xitaab addiniya, maanaam yeesal mbindum diine mi, yeesal waxtaanu diine wi, maanaam gën koo dëppale ak ñi ko war a dégg fi seen dégg-dégg toll, gën koo dëppale ak ñi ko war a dégg fi seen dégg-dégg toll. Ndax am na koo xam ne boo am na noo xam ne boo ko bëggee waxtaanee ak moom, li muy laaj mooy day fekk bëgg dafay nekk, yittewoo dafay nekk, dox jëm ci dafay nekk, pare ngeen daje ci mbedd mi ngay wax ak moom ni ki nga xam ne jóge na këram, bàyyi fa lam fa bàyyi, ñëw ba jataay bi mu toog di la déglu, nga bëgg a wax ak moom. Kooku boo dee wax ak moom ci côté boobu dana la dégg. Waaye ki nga xam ne nag moom daray diine ñoru ko, moom doxul jëmale ci sax moom, kooku li ngeen soree dafa bëri. Soo bëggee nag moom taxaw ci benn coin boo xam ne yow mooy mbedd bi nga xas solu te doo dëpp, muy lan? Képp koy waxal moom, maanaam yow ci sa niveau nga koy joxe wax ji, doo ko fekk si moom ci niveau am ngir nga wax loo xam ne nit dañ koy dégg. Loolu lu jafe-jafe-jafe lay doon, te borom xam-xam yi wax ñu bëree bëri dañoo am problème boobu. Muy lan? Duñ nangoo wax mukk, duñ nangoo wax ak mukk koo xam ne maanaam xamul dara, xamul dara. Dañ lay bëgg a mbërgël rek bàyyi la noonu ngay daw. Su ko defee mbërgël googu nag mooy jur ki ne ca pegg ba koo xam ne moom nee na moom kat dafa am lu yees, lu yees peq lu mu sos, bëgg koo jàllale, du ko jaarale ci ñi nga xam ne am na lu ñu xas a def seen bopp, mais ñi amuñu, ñi xamul dara, ci ñooñu la koy jaarale. Ñooñu xamul dara nag, soo demoon tey jii ci réseaux sociaux yi, suñ waxee seen wax yooyu nga xam ne wax ju juunu la ba pare, su ko nit weddee dañ naan la indil argument, indil argument. Donte yow wax ji suufe na ci yow ba mënoo caa wax, dañ naan la indil argument. La koy jur nag mooy yow ki nga waroon a yittewoo da nga ko yittewoo wut ñoom bañ yittewoo ko ba def ci installé ci liñ ci bëgg a def ba pare, ba nga xam ne moom nekk na ca, nga xam loo leen mën a wax, loo leen mën a wax duñ ko gëm. Fi ne am na ci réew mi ñoo xam ne fi ne ñu bëree bëree bëri ci ndaw ñi ñoo xam ne tàmbali nañoo gëm ne maanaam alxuraan mën naa dem sans sunna. Am na ñu ndaw ñu bëree bëri gëm nañ ko. Am ñoo xam dañuy wax wax ju ne weng joo xam ne bu ñu ko waxee ba daaneel, yow mi leen di dégg da ngay waaro, waaye boo demee ca commentaire rek ca ngay xam ne nag dëgg dëgg kii am nañu ko gëm. Loolu nag faay la boo xam ne day bàyyi ko ci ñi nga xam ne dañuy waxal diine. Ñiy waxal diine itam am na loo xam ne dañ koo war a ràññee, mooy waxtaan ak jàngale ak waaraate. Ndax ki nga xam ne da ngay waxtaan ak moom, mbir mi ngeen di waxtaan, bu ca xasee xam dara rek moom jeex na, connecté wu na ba pare, moom da ngeen di wax. Léegi mel ne tey jii waxtaankat bi doon waxtaanee yoonu murit, Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul, kooku bu commencé rek ki muy waxal connecté wu na bu yàgg, dañuy déggante. Waaye ki nga xam day waaraate itam, te waaraate li ci ëpp moom ñi koy gis ci jàkka yeeg yu mel noona, nos ba muy am nag mooy tax lu bëree bëri ñoom ñu ko réussir. Muy lan? Daanaka dafa am lu ne ca gannaaw loo xam ne ak see gut te moo la tax a jóg, te wax ji daa dox ci diggante bi, kooku faaw danga koy déglu, muy julli gi. Bu dee ñiy waxtaane diine nag moom dara doxut ñoom seen rôle sensibiliser la, du rek di wax nii rek, mais ñoom sensibiliser la, mooy di karkaral nit ñi, di leen karkaral. Gis ne kat fan yi moom gis naa ne ndaw ñi yittewootuñ xam-xam, ñu tàmbalee ko ci daayira yi, sëriñ si, ak fépp foo xam ne mbooloo dafay daje rek, ñu Doxale message boobu jëmale foofu. Kon ka gën a néew xam-xam ca la message bay tàmbalee jëm kaw, te boobaa day am njariñ. Waaye bu ñu ko bëggee def rek nag waxtaanu niveau, comme ni ma koy waxee, nga xam ne faw rek bala ngaa jariñoom da lay jaral jóg ñëw toog déglu xalaat. Su boobaa nag moom jafe-jafe day am bu mag, booy du ngeen doo li nga bëgg a jàllale dëgg-dëgg yow doo ko mën a jàllale. Bi ma ci daaneel nag mooy complexe gi. Complexe gi nga xam ne maanaam ñi wax dañ koy faral di am complexe. Complexe bi mooy danañ bëri xam-xam, danañ bëri xam-xam, mais am na yenn façon baat yoo xam ne day am ci pénc mi, du lu sax luñ xam, loo xam ne boo ko tuddee dafay niru ne yow nitu ko àdduna nga, da koy niru, ndax noo def ba xam ko danga naan ak dee doo ko wax. Su dee ki nga xam ne nag moom loolu la xam, danga ko ciy tegal baaraam moom mu xam ko, danga ko ciy tegal baaraam moom mu xam ko. Tey jii ci tënk rek mooy mbir mën naa xew di lu sérieux, ni ki tey jii coowal réew mi fan yi am na ci yu am, waaye ngis nga gis benn boroom xam-xam boo xam ne daf koy jaral toog wax ko, wax ca lam xam ak nam ko xamee, débat ca maam, wax ko nu leer ci diine, waaye wane ne ci biir wax ji ne man li ñuy wax dama koo xam. Loolu fi ne dañ koy daw, dañ koy daw ba tax na ku gëmul dara day jaar ca pegg ba daal di koy woyofal, daal di koy waxee noo xam ne xëy na lam waroon a jur dëgg-dëgg du ko jur, ndax dañ la caa njëkk, dañ laa njëkk a wax wax ji ba pare. Su ko defee nag, li ma waxoon léegi muy yeesal waxtaan yi diine yi mooy day jaadu nag, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko mi nga xam ne moom la suñ boroom yónni waxloo ko, neewoon na ko nga wax ci ñaar, muy xikma ak xereñ, muy xikma ak xereñ. Xikma mooy lan? Mooy nga fexe ba mën a wax wax ju gàtt te ki nga koy waxal dégg la. Xereñ mooy nga fexe ba wax ji lim laaj ci ay métaphore, ay dugal ak a génnal, nga mën ko caa def ba wax ji mën a tàbbi ci nopp ki koy dégg. Kon loolu su amut, maanaam la nga ca bëgg-bëgg dëgg-dëgg doo ko ca mën a am, parce que yow da ngaa ñëw rek la nga jàngoon ca téere ba nga ñëw rek tari ko, daal leen koy jox ni nga ko jànge woon. Ni nga ko jànge woon, bu fekkee noonu rek nga leen ko joxe moom, ki nga xam ne gisul téere ba, jàngut moom, mënoo ko wax lu mu dégg, mënoo ko wax lu mu dégg. Kon loolu lu ñu war a jubbantiwaat la, lu ñu war a jubbantiwaat la, muy yeesal waxtaani diine yi. Loolu nag jataay bi danañ ciy faral di def la am solo, ndax da nga gis thème boo xam ne xëy na déggu ko nit ki dégg moo ko kowenkar ba mu déglu, ba mu jublu jural ko dégg bopp suba ba, muy bu tay bi bu démb ba mu déglu te muy lu ko intéressé moo ko jural mu déglu far dégg bopp suba ba. Kon loolu mooy doon li nga xam ne mooy doon li nga xam ne mooy doon solution bi, muy yeesal waxtaani diine yi, te bañ ko yemale rek ci maanaam lii ko def Yàlla duma la, lii ko def mu tàbbal la àjjana, yooyu noonu rek nga xam ne ci diggante boobu doo génn. Dalee boo ko defee mu duma la, boo ko defee mu tàbbal la àjjana, doo ko génn. Nga xam ne yow li waral nit ki di def li muy def, yow jubluwoo ko xam, wala boog boo ko xamee intéressé wu la, moom doo ko wax. Kon maanaam convaincre nit ba sopp loo ko xam-xam, da nga ci am problème yow, parce que daa am lu bari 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 loo xam ne yow miy waxtaan jékkuwoo ko te doo ko def. Loolu nag mooy doon li njëkkoon a wax léegi ne kon bari téere yoo tëj mën naa tekki xam-xam waaye taxut a mën a wax. Bari téere yoo tëj mën naa tekki xam-xam waaye taxut a mën a wax. Waaye bari téere yoo tëj te ragaloo Yàlla taxut a mën a wax, ndax boo wax, booy wax li ngay wax lu mu leer leer, xoli nit ñi moom dañ koy détesté, moom dañ koy sànniwaat daal. Da ngay wax rek mel ne seen nopp yi la jaar jaar ci li, ndax yow mi koy wax rek moom kiiwuñ la, maanaam soppuñ la ci dara, maanaam lijjanti wuñ la daal. Yow yaay wax nii nii rek, waaye lijjanti wuñ la. Gis ngeen ko ci réew mi nag, maam ñoo xam ne danañuy wax, su ñuy wax nga naan diw di ak am xam-xam, waaye Waaye nangam nga xam ne xam-xam bi leer na la, waaye moom ci boppam nga jàpp ne xam-xam wërta balle ci moom booy jëfandikoo. Waaye laa tamit ni ma ko waxee woon léegi, nga bëgg sukkandiku ci suñ borom dana jubale aw xeet ci làmmiñu kàccoor, tax nga jàng ba xam li nga war a xam, ñëw ne ko fa ñukk, topp benn borom alal boo xam ne su ngeen jàkkaarloo woon ngay waxtaan doo nekk, doo nekk. Parce que la koy sabab mooy fexe na ba dugal la ci gaam boo xam ne mënatoo wax wax joo xam ne daf koy xuri. Kon wax jooja su kon yow say wax day dem mujj yàgg da nga koy génn ci gaamu xamle ak jàngale, waaye da nga koy dugal ci gaamu, da nga koy dugal ci gaamu am intérêt yoo xam ne moom ngay protéger. Loolu nag li koy jur nag mooy li ma waxoon léegi, li koy jur mooy li ma waxoon léegi, mooy jàng ba ñëw def waxtaan métier, yor ci sa kër, yor ci sa lépp. Ku la teg nag ngay wax, dangay wax nag ci la ko neex rek, wala tamit nga wax rek ci loo xam ne xëy na sujet la boo xam ne comme boo ko waxee daf koy xuri nga jéggi ko. Bu demee nag li muy day dem mu yàgg nag ñi war a déglu dañuy dem ba naan dëkk bi de boroom xam-xam amatu fi, ñoom ñëpp ci seen bopp lañ nekk, nangam ak nangam. Bu ñu xasee lawal baat yooyu nag ba mu siiw, léegi boo demee ci ñiy seetaan ak ñiy déglu dañuy ñëw rek di fel di jàll, di fel di jàll, di fel di jàll, ba gis koo xam ne xëy na waxut xam-xam sax, waaye li muy wax daa tolloog seeni dégg, ñu toog fa di ko déglu. Te nag doomu aadama lu mu dégg, lu mu déglu bu yàggee daf koy gëm, te bu ko gëmee bu dee lu ñuy jëfe bu yàggee da koy jëfe. Ndax li du dëgg teñ boole ko ci penc mi te ay wax créé ko, loolu xam nañ ko, xam nañ ko ñun ñëpp, xam nañ ko ñun ñëpp. Kon du mën a ñàkk mukk lu may ne boroom xam-xam yépp dañuy maase ci benn mbir, muy yeesal seenu waxiin, yeesal seenu waxiin. Ñi nga xam ne itam Yàlla daf leen a dénk mbooloo teñ jàng te xam, ñoom itam ñuy wax te xam ne wax kenn du ko ëpp, wax kenn du ko ëpp. Ndax dafa am koo wuutu ci wax ji rek, mu yonent bi nga wuutu ci wax ji rek, ndax wax la fi nekke woon, misaasam bépp la ko wax, wax kenn du ko ëpp. Su ko defee ngay wax ci boo ko manee, soo ko mënut it nga jàpp ne ni ko Seexul Xaddim daan defee, te ñu wax ko ñu ne su masaana julli suba bu wàññi ko dana toog di waaraate ba jant bi fenk, def ko bu jullee tisbaar dana wëlbati ko di wax, takkusaan mu def ko, timis mu def ko, gee mu def ko, nga xam ne juróomi waxtu yépp saa bu tourné dana digle wala mu tere, dana digle wala mu tere. Te daan ko wax itam ci ni ko ñooñu mën a déggee, ni ko ñooñu mën a déggee. Moo waraloon ñim daan yar, te am na ci ñoo xam ne soo leen bëggoon a tegal ab téere di leen jàngal duñ ko xam, waaye ay tomb ci la leen koy defal, ay tomb yoo xam ne daf ko créé woon, yoo xam ne moom ci tomb yi lay sukkandiku jàngal la loo xam ne boo ci sukkandikoo yàgg jëloon téere ba jàng ko dégg ko yéen a yem képp. Moo tax ñuy wax ne ci xeetu njàng leen woowu daana ci jàngal nit ba bu jëfee nga ne jeexal na téere yépp, te boo gëstu woon ci aw làkk mën na ko may dégg. Daan bañ itam ñu bari ci buñ jàngee lu mel ne arab di ko waxtaane, maanaam boole ko seen comme ni ko ñu bari defee, nga xam ne naare bu maam wax ko moo leen gën a, dañuy dem ba wax ko moo leen gën a jubu ci lépp lu ñu mën a def. Loolu day dem ba nag ñi xamut dañuy tooge ne ñun ne ñun kat ñun xamuñu, ñun xamuñu, ñi xam tooge ne leen ñe ñoom ñoo xam. Su ko defee nag liaison bi war a dox seen diggante du ci mas a dox, du ci mas a dox, parce que li dañoo soree lool ba ëpp. Muy kii ni mu bëgg nga waxe ko ngir mu xam ko waxe woo ko, yow ni nga xam ne soo ko waxee mu xam ko waxe woo ko, ndax xëy na boo ko waxee noonu peut-être ñi lay dégg mën nañoo jàpp ne doo boroom xam-xam, parce que la ko français waxu ay arab, ba tax na nga ne kon naa servir ñi xam ne man di leen servir ci loolu, làkk arab yu neex, français yu neex. Boo fa jógee ki jàng ne yow ne boroom xam-xam la, waaye ki nga xam ne nag jàngut moom wax dëgg Yàlla moom cëraloo ko ci la nga doon wax, mais amu ci benn cër, moom dalay romb rek jàll. Soo ko defee nag mooy monde bi ñu yor nii actuel, nga xam ne ndaw ñi moom lu ne nga mën a def ci ñoom bam des toog Jàkkaarloog ñoom naan leen Yàlla nee na, yonent bi ne nongam nangam nangam. Rëcc nañ ci benn rëcc boo xam ne faw ñu dañ leen di dabu jiwaat ba ñëw ñu soog a wax ak ñoom. Dañ leen di dabu ba ñëw ñu soog a, ndax dañoo rëcc fi ne nii. Li la koy xamal mooy ñoru leen, ñoru leen. Dañoo dem ba sax xaw a am benn ngant bu ñuy jàppal boroom xam-xam, moo xam dañ koy jàppal. Boo doon wax ak ñoom tey jii ba mel ne ku bëgg a daliloo ci xam-xam rek, maam dañ lay teel a calmer, bul ma waar, wala xeet yooyu, wala ustaas la, wala ibaadu la, wala xeet yooyu. Dañuy ay baat yoo xam dañ koy dajale rek ba mu daj, nga xam ne dañ la koy wax rek ngir calmer la, war ne la yow bokkoo ci ñun. Bu ko defee nag yow boo bokk bokkluwut ci ñoom, àdduna du neex neex ba nga wax ak ñoom. Te waxoon nañ nag ne kii nga xam ne defar na jikkoom, defar na jëmmam ba koo gis sopp ko, te muy ko jub bu rafeteem xel, maanaam kooku dañ koo jaxasooloo. La muy gañe ci jaxasoog nit ñi mënu koo gañe ci tëju, mënu koo gañe ci tëju. Ki nga xam ne itam jàng na xam Yàlla dogalit muy ku mën a wax la mu xam, su ci bëggee boole maanaam génn ci nit ñi, nga xam ne xam-xam warulaa génn ci nit ñi, waaye dalaa war a boole ci nit ñi. Warulaa génn ci nit ñi, waaye dalaa war a boole ci nit ñi. Am na ñoo xam ne seen feesu xam nag da leen di génn ci nit ñi moom ber leen, nga xam ne loolu mooy jur nag soree gi, comme noonu ma ko wax, day gën di bëri rek. Te comme nag ni ma ko waxee léegi, xas nañ am ndaw ñoo xam ne rëcc nañ ñu ci déglu. Waaw, mën nañ leen lañ koy jox waaye duñ ko dégg. Lan moo fa sës kon? Dabu jiwaat leen. Dabu ji gi nag ci sensibiliser lay tege, di leen wax fi seeni ni fa toll, fi seeni ni fa toll, ba ñu man di la dégg ngay yëkkati ndànk-ndànk ba baa ngay mën a amaat ci ñoom li nga amoon. Ndax bu njëkk maanaam daanañ kaas lu mel noonu. Boroom xam-xam yi dañoo sori média bi, nekkuñ ci biir nit ñi, nangam nangam. Bu ñu demee nag ba nekk ci biir nit ñi, waaye taxul ñu gis ne nekk ci biir nit ñooñu am na njariñ. Kon nag wax dëgg Yàlla, problème bu rëy rëy rëy, bu rëy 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 am na ci diggante boobu nga xam ne am na ci suñ diggante ak ñi nga xam ne jànguñu, waaye laa tamit seenum njàng des na lu bëree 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 bëri. Kon du mën a ñàkk, ni ma ko waxee rek, ñu dabu ji leen, ñu dabu ji leen. Li ñu leen di dabu jee nag mooy wàccaat ci terrain bi, yëg ne am na loo amoon loo xam ne ñàkk nga ko te danga ko war a amaat, te daa am ñoo koy xëccool te ñoo xam ne gañe nañ la ba noppi. Mooy ñiy wax ay larax di ci raxaale diine, maanaam ñiy wax ay larax di ci raxaale diine, ñooñu moom chaque jour nga gis ku leen xamutoon di leen xam di leen topp, ku leen xamutoon di leen xam di leen topp, ñuy am ay ñi leen di siifur di bëri lool, ñu leen topp. Léegi nag comme demee na noonu, léegi ñoom dañuy jëfandikoo ba tax ñu mën a wax ak ñoom, day jaadu ci yow mi nga xam ne defar rek la ñor nag, nga jóg ngir lan nammaat saw dàll ak saw tànk, ngir lan mën a jotaat ci comité boobu nga xam ne amoon nga ko te ñàkk nga ko te ñeneen récupéré nañ ko, te buñ ca amee lañ bëgg. Yow moom jëratut sax ngay toog di wax, ndax dootoo am ku lay déglu. Kon defe naa ne bu ñu xoolee li nga xam ne moom lañ tënkoon ci kàllaama yooyu, wax dëgg Yàlla, defe naa ne buñ ko yaatalee te sukkandiku ci, danañ gën a xam problème yi nga xam ne ñun ñi nga xam ne dañuy wax am nañ ko, ñun ñi nga xam dañuy wax am nañ ko. Kon lu ci jub mooy li nga xam ne moom lañ yéene woon, lu ci dëng itam gàtt xam-xam rek ak ñàkk fasaxa. In uridu illa al islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf. Jërëjëf Sëriñ Xasan Mbakke ci tomb bu am solo bi nga xamante ne moom nga ñu baaxe tey, te muy waxtaan yi diine yi tasaaroo na fépp, waaye ndax ñi ko war a déglu ñi ngi koy déglu te di ko dégg. Yaakaar naa ne Képp koo xamante ne yaa ngi yëngu ci waar wi nii, bu dégloo waxtaan wi tey dana am lu baree baree bare loo xamante ne dana ko ci yóbbuloo, ndax ñëw nga ci anam gi nga xamante ne jàpp nga ne kat moo tax ñi koy déglu dëgg-dëgg dégg nga des. Waxtaan yi moom tasaaroo na, loolu moom lu leer la ci bopp ñépp, ñi ngi koy déglu tamit, waaye ndax dégg gaa ngi am, loolu foofu la laaj bi nekkoon. Yow nag andi nga ay leeral ci ñàkk gi nga xamante ne moom moo tax ñàkk a dégg gi am. Lenn li bàyyi ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy waxtaan, ci anam gi nga xamante ne noonu la ñu war a waxee ak ñi ñuy waxal ba ñu dégg la ñuy wax. Anam googu noonu bu fekkente ne ñoom dañoo waxewul noona, su boobaa dégg du mën a am. Kon xam naa ne ci turu muassasatul Wafa bi xuquuqil iman ñi ngi lay jagleel ay kaddu yoo xamante ne kaddu yu cant yoo xamante ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Xam naa ne ñu dalal ci jataay bi ni ñu ko waxee woon ci njàlbéen rek sëriñ Seex Mbakke moom sëriñ Abdul Xaadir, mu bàyyi ko ba Touba tey ñëw ngir taaral jataay bi ànd ak ñun liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy def. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu fay ko gën jaa kawee fay, te tool bi nga xamante ne ci la nekk di ci liggéey fekkoon ci waajur yi, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam, defal ko ci lu kawe njottam, ba yan bi nga xamante ne moom la yanu Yàlla na ko ko Yàlla téeñal te wayfal ko ci kawam. Xam naa tamit ñu dalal ci jataay bi sëriñ Mouhidine Mbacké mu ànd ak sëriñ Mudu Mbacké, ñoom tamit ñu bàyyi ko ba Daarul Manaan fële ci kër sëriñ Alaaji Maam Ceerno moom sëriñ Seexu Balla. Ñoom tamit ñu fay taxawee rek jataay yu mel nii nga xamante ne moom la mu assasa bi taxawee. Ñoom tamit faron bi nga xamante ne moo nekk fële ci Daarul Manaan ñu yor ko foofa di ca liggéey liggéey bu am solo. Dalal ci jataay bi tamit sëriñ Abo Mbacké ak sëriñ Hamsatu Jaxate, ñoom tamit ñu bàyyi ko ba Touba fële ca pencum sëriñ Souhaïbou, ñoom tamit di yëngutu rek ci lu mel ni lii nga xamante ne ci la mu assasa bi di yëngatu, di ci def liggéey bu am solo fële ca pencum sëriñ Souhaïbou ak ci yeneen béréb yu wuute sax nag. Ñoom tamit ñu leen dalal ci jataay bi di ñaan Yàlla fayal nu leen ñoom ñëpp. Kon xam naa ne dañuy jox kàddu gi waaw, xam naa ne kon dañuy jox kàddu gi sëriñ Muudu Mbakke moom sëriñ Abbas, su ko defee mu indi ab taxaw seetlu rek ci li nga xamante ne moom la sëriñ bi doon waxtaane. Xam naa ne buñ noppee ci moom ñu jox kàddu gi, kon buñ noppee ci moom rek incha allah dañuy jox kàddu gi sëriñ Cheikh Mbakke moom sëriñ Abdou Khadir, su ko defee mu andi ñu ay kàddu yoo xam ne kàddu yi ñaaxee rek la, su ko defee ñaanal mbooloo mi ñu mën a yëkkati jotaay bi. Kon dañuy jox kàddu gi rek sëriñ Mudu Mbakke.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Xasan Mbakke, noo ngi lay sant bu baax ci turu muassasa bi yëpp di rafetlu waxtaan wi. Yaakaar naa képp ku teewoon ci jataay bi wala nga newoon ci bitti jataay bi xam nañ ne tomb biñ la joxoon def nga ci ay gëstu yu yaatoo yaatu, anam gi nga ko indee ci njëlbeen gi ba ci mujj gi lépp tegu na ci xam-xam, tegu na ci yit yoon. Ñoo ngi lay sant bu baax a baax tey ñaan Yàlla mu àggale mbooleem say mébét ba fi nga bëgg a àgg ci liggéeyal sëriñ bi ci tasaari xam-xam ak jàngale ko lépp suñ boroom àggale say mébét. Di sant bu baax rek di wax ne kuréelu Al Wafa moom comme ni mu la tànne tey noonu lay def ci at mu jot bu weeru koor wi jotee mu tànn ay waroomi xam-xam, lépp rek genn jublu rek la ci am mooy ngir dundal xam-xam ak tasaari ko, liggéeyale ko sëriñ bi, tànn toolub xam-xam Ngir di ci liggéeyal sëriñ bi. Waaye ku ko seetlu ni muy doxee, xeeti tam yi ñuy tànn ci diiru weeru koor wi ni muy wuutee, li jëm ci diine, li jëm ci société bi, li jëm ci santé, lépp rek ngir doomu aadama bi jariñu. Ndax doomu aadama bi mën nga koo jariñ ci sa xel, mën nga koo jariñ ci sa alal, waaye it mën nga koo jariñ ci tànnal ko ay tami waxtaan yoo xam ne bu ca dégloo dana ca jariñu bu baax a baax. Loolu moo tax waxtu wu nekk ñuy tànn thème yoo xam ne danañ jàpp ne amal na njariñ société bi, ñu leen koy indil ngir képp ku ci déglu jariñu ci. Yow nag thème biñ la joxoon tey dikk nga ci bu baax a baax ngir waxtaani diine yi tasaaroo na lool, waaye ndax ñi ngi koy, ñi ko war a déglu ñi ngi koy déglu ba pare it ñi ngi koy dégg. Képp ku am ab taxaw seetlu xam nga ne waxtaani diine yi bari na lool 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 lool. Daanaka télévision boo jàpp wala rajo boo jàpp wala jataay boo dem da ngay dégg ñuy waxtaane waxtaani diine, waaye ndax nit ñi ñi ngi koy déglu, ñi ngi koy bàyyi xel. Loolu moom mel na ne am nañ ci jafe-jafe, ndax ñiy wax ñépp bu fekkoon li ñuy wax ñi ngi koy déglu, yaakaar naa ak coppiku dana am ci société bi. Waaye mel na ne société bi ñi ngi déglu nit ñi waaye dégguñ leen, ndax liñ leen di wax buñ ko doon déglu fitna yu baree bari dana moytu. Ndax njàngaleem lislaam moom moytuloo nit ki fitna ak lu lépp lu yàq ak dundam wala lépp lu yàq ak dundu doomu aadama. Waaye boo seetloo ci Sénégal wala ci li ngay déglu, da ngay gis ne nit ñi diine dëgg-dëgg lim leen sant dëgg-dëgg dese nañ ko taxawu nañ ko war a taxawee. Loolu nag liñ ciy déggee mooy ñi ngi wax waaye ndax ñi ngi leen di déglu te leen di dégg. Kon foofu am na jafe-jafe. Waaye yow wax nga ci lu ama am solo, añ karaam mi ngi koy junj, mooy kiy wax léeg-léeg, surtout am na loo wax lu am solo, mooy kiy wax léeg-léeg ci ki muy waxal balaa wax ak moom rek blessé na ko ba pare, boo doon wax ba déwén dootu ko déglu, ndax am na jafe-jafe déglu ko. Wala it kiy wax li nga wax ci biir waxtaan mooy kiy wax waxatut ngir Yàlla, waaye daa am lu tax muy wax wala daa am ñu tax muy wax. Léeg-léeg nga jox nit ki temub diine mu bëgg cee leble wala mu fay ci bor, loolu lépp it jafe-jafe la. Kon ñi ngi lay sant bu baax, di ñaan Yàlla mu àggale mboolem say mébét, di ñaan Yàlla it ñu teewaat ko déwén yu baree bari te suñ borom nangu liggéey bi te ful ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Mouhamed Mbacke ci taxaw seetlu bu am solo boobu noonu. Xam naa ne kon dañuy jox kàddu gi rek sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdul Xaadir, mu bàyyi ko ba Touba ñëw ngir jëmmal jotaay bi, taaral ko. Su ko defee mu yëkkate ay kàddu yoo xamante ne dana ko jëme ci mbooloo mi. Su ko defee bu ñu noppee incha allah ñu ñaanal mbooloo mi rek ñu yëkkati jotaay incha allah.
Ah, baax na, baax na de. Xam bu doon ku mel ni Foos, bu doon ma Foos Seex lay doon, bu doon Moodu Foos mu bëgg ko àggee, baax na. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbooleem mbokk yi fi teew tey siyaare mbooleem kilifay dëkk bi ñi fi nekk ñépp. Tubaarkàlla, ñi nga xam ne ñoo tax amal jataay bi, li nu bokk ak ñoom lu baree bare la, dara tuuti wu ci. Ba tax na nag li nu njëkk a def rek mooy jéggalu leen, ndax dikkoon nañ fi ci baraxloo wax ñun nu yeex mën a joxe tontu, ndax booba li nekkoon ci suñ kanam ci ay yitte bare na lool, te it nu may def ba joxe ngantit jaaxaloon na ma lool, moo tax ma yeex mën a tontu. Ndax ñooñi fa àndoon dikk, kenn ci ñoom ku ci ne lu mu bëgg ci man rek daa war a jàppandi, ndax alalam la joo ko yor, bu ko soxlaa danga ko war a jox. Rawatin nag nu dégg ba tàyyi jataay bi Al Wafa, nu di ko dégg tur bi ngeen ko tànnal sax dafay lu am solo moom.
Ba tax na yàgg nañ fee am yéene teew ak jottal lil leen suñ bopp sunuy cant ak sunuy ngërëm ci rafetlu xalaat bi ngeen amee doon ko jéem te nekk ci itam, te xam naa ne lépp tënku na ci kilifteef, ci ndigalul kilifa yi, ndax barab bi ngeen koy defee ku ko kilifa yi joxut doo ko fi defee. Te loolu nag ñun loolu rek lan am, bokk na ci li ñuy sàmmal liñ fi fekk tamuy lu nuy jariñ tey di li nuy jariñ ëllëg. Waxtu wii ñu toll fii ngeen toll ci at, ngeen bàyyi yitte yépp muñ coono bi, ndax koor moom ku ne xam ne ni mu bitoo, say nelaw du doy, dama jële na nag lekk ak naan. Kon nag loolu ku ko def ba waxtu wi, jàpp naa ne boo jubloo ci lu mel nii, kon mel na ne la say waajur su say kilifa doon sabablu ci yow, doon ko mébét ci yow, loola mel na ne mën nga caa am yaakaar bu baax ne loola da nga ci jot bu soobee Yàlla. Ndax waxtu la woo xam ne si dëppawut ak bakkan, te koor nag not lu ci bakkan ye mooy santaane bi. Mel na ne rek kon boroom dëkk bi daa bokk ci ñi nga xam ne jege nañu Sëriñ Tuuba, fekkee ak njëlbeenam ba ci mujj, muy taxawul boppam liggéey bi. Muy boroom Daaru Muxti dafa am lu ma dégg ñu ne daana ko wax ne nit de koo gis ci ay rëdd lay mujj. Man nag fas naa yéene samay rëdd dana bari, waaye lépp dana rafet. Rëdd yu bari yi kese taxut ñuy wax, lu rafet la rek a tax. Kon nag maa ngi sant bu baax di xam ne mësuma am xalaat yi bañ a wuy si ci seen woote bi. Dama mënagutoon a joxe rek sama kàddu. Tey jii sax ba tey dama dige woon ne dama fi jullee si tàkkusaan, te loolu laa bëggoon. Ba ci sëñ Modou Xabaan mi ma àndal loolu laa ko wax biig, waaye tey la ñaanuk sëñ Afi Buso gi ma jaare woon fa bi ma fa daataan jóge rek, ña ngi noddu tàkkusaan, ma doog a jaar kër sëñ Abdou Khadre jullee fa, doog a aw ci yoon wi. Te diggante Daaru Tuubaa moom léegi dëgg la, xam naa ñaan gu nangu gee tax moom nim yombe woon bu njëkk tey yombeetu ko, ndax oto yi dem ak dikk bi. Xam naa loolu sax dama neen bu ma dikkee moom danaa leen wax, yéen ñi féete ci dëkk bi moom ñi fiy dikk tey yoral ñu réew mi, war nañ leen a wax ne autoroute bu jógee Touba ba Darou Mouhty du jariñ rek murid yi, waaye day jariñ réew mépp, ndax mooy lëkkale Kajoor ak Bawol, lëkkale Saalum ak Waalo. Kon loolu jàpp naa ne lu am solo la. Man danaa leen wax, ndax ñi ëpp ci fii ñenn ñi samay doom lañ, waaye dañuy wëlbatikuwaat doon sama sang. Kon nag loolu ma seenub jaam defal na leen ko. Loolu daal jàpp naa ne suñ ko defoon du yem rek ci jariñ yoonu murit, du jariñ Touba, du jariñ Daaru, Sénégal gépp lay jariñ. Loolu man jàpp naa ne ci liñ war a def la bokk, autoroute bu nekk diggante Daaru Muxti ak Touba, ndax xam nga am réew it mëneesut tabaxandoo lépp, waaye da ngay xool foo xam ne si xol xol la ci réew mi. Boo ko defee rek, te yaakaar naa ne donte li sax ñi koy def di fayu ko la, danañ ci nar a gaaw a gis seen bopp lool. Ndax diggante Thiès ak Touba biñ ko defee, dégg naa siin waa ba nee na dañu sëñ bi daa war a di woote màggal gi ñaari yoon ci at mi. Kon liit buñ ko defee màggaluk Daaru Touba rek, buñ ko defee benn yoon bootul kooku dana sàkkuwaat ñu di ko def ñaari yoon, rawatina nag bu ci màggaluk Touba dolli ko. Waaw, kon nag loolu tax moom dañ ko cee dolli rek, waaye li ma yëkkati woon mooy di leen sant ak di leen gërëm, di leen ñaan itam nag lii ngeen fexe mu jëm kanam. Lu mu tabje, lu ci waay tabje tabje, boo ko mënee fekke nga di ko fekk. Ñun buñ ko mënoon di bis bu sottati ñi ñëw ci lii ngeen di def, donte li sax am na Touba, waaye ñun benn tànk bi day Touba, benn bi di Darou Mouhty, waaye ñaari tànk yëpp Touba la kon, ndax Touba moo jur Darou Mouhty, ndigal moo fi andi woon borom Daaru. Te ñu bari li ñu xamut.
Borom daaru bu ko sëriñ bi masaan woolu du gaaw a jóg, ndax xam gum sëriñ xam sëriñ Tuuba. Moom xam na ni mën naa dem ba ci sëriñ bi mu ne ko demal Saalum, te pastéefam it bu ko sëñ bi nee demal Saalum du dellu daaru, moo tax day waaj ba jekk def doog wuy ji sëñ bi. Loolu ñu bari xamuñu ko. Diibu borom daaru gi dañ koy wax sax, waaye nag du woon ak diib, waajtaay ba jekk la ba nga xam ne foo ko sëñ bi jëm loo rek jekk na moom, du wëlbati ko di sedd leneen. Kon nag yéen moom da ngeen am sas wu rëy rëy, ndax koo xam ne yow kooka nga donn, am naa yaakaar ci ne farlu war na la lool, ndax loolu moo waxoon rek ni ñëpp ci ay rëdd la ñuy mujj, te moom ay rëddam dana bari waaye lépp dana rafet. Loolee it yaakaar naa Yàlla may nag ko. Jàpp naa ne seen wafa bi gëm naa ne ci loolu la bokk, ndax fii seen at toll ngeen di taxawal lu mel nii, am naa yaakaar ne seeni bakkan gañewuñ leen. Waaw, déedéet, loolu moom mën naa ko wax, ñeme naa ko wax bu baax a baax. Yàlla na leen di luñ def rek loolu, ñaan leen Yàlla mu dimbale leen ci, di ñaan it képp koo xam ne si war nga cee jàpp rek nga di ci jàpp, donte le sax déglu tey jëfe la, ndax xam nga dégg rek baat yu am njariñ te doog a jëfe it amul njariñ. Waaw, donte le yaa koy tane nag ka ko déglu, ndax xëy na bis saytaane dana la mas a bàyyi wala bakkan dana la mas a ba nga jëfee la nga déggoon tamit lu am njariñ. Kon déglu gi am na njariñ bu baax a baax, waaye nag di ko dégloo ci xol te waaye bañ ko dégloo ci nopp. Defe naa ne lii ma fi jot a dégg suñ mbokk mi de di ko waxtaane lépp lu baax la, te am naa yaakaar ci ne yi ko jiitu woon it noonu rek lay mën a mel. Fii daal ku ngeen ne bëgg ngeen mu fekk si ko, kookaa leen war a sant. Man noonu laa jàpp, ndaxte kaay ci njariñ li rek la, koo ngeen ci war rek war leen wuy si. Moo tax nag nu dikk tey ji ànd ceeg pas-pas. Sëñ Fallou xam naa ne amul jot, sëñ Abdou Lahad yaakaar naa day def ci këram lu xaw a jegeeg lii, ne keroog ñëw na fa, gaaral naa ko sax, waaye bëgguma ko woon a teg luy diis ci moom, moo tax ma bàyyiwaat noonu. Waaye kon bu may ñëw la fa borom daru am léppay dikk, bu fa borom jaaru bu lam fa am nag su ko fa jëlee dara du fa des, ndax sëñ Abdou Khadre cëru borom daru la, ab cërëb la. Ndax yaakaar naa suñ maam ji sëñ Abdul Xuddus bis mës na ciy wax wax yu rëy yi nga xam ne gisul ju ko gën a rëy, boole na ñaar, dafa wax am lu mu wax ne ju ko gën a rëy mus ko wax, xanaa daal gane ay nag ba muy jox sëñ Abdou Khadre aw tur.